Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Bayax TV, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi tudd Adama Sow, dëkk campement Ngeexoog, di liggéey Dakar. Maa ngi déménagé fii ci campement Ngeexoog 1994. Maa ngi jóge nag Kajoor, ci fu ñuy wax Dexli Pël, foofu laa cosaanoo. Sama papa mu ngi jàngee alxuraan fu ñuy wax Ruumdi, mu àggale Dexle. Loolu moo tax Dexle moom ak Ruumdi sunu lépp foofu la nekk. Léegi nag man maa ngi yëngu ci activité immobilière laay def depuis 1975 ba léegi. Maa ngi def activité immobilière. Maa ngi commencé woon courtage, mais dem naa ba alhamdulilahi rabbil alamin, ubbi naa ñetti bureau yoo xam ne agence immobilier la. Agence immobilier mooy loolu, mooy sama métier. Amoon naa kër Dakar sax, dama ko jaay, ñëw Ngeexoog. Loolu sama papa moo ma ko conseillé, ma ñëw Ngeexoog jënd fi ay tool. Fi mu nekk nii am naa fi ñaari tool yoo xam ne benn tool bi fi la xale yi nekk feek jur gi, nag yeeg béy yeeg xar yi. Nag yi nag dama ko doon na moom ci sama yaay. Sama yaay dafa bëggoon nag lool, man moo tax mënuma tàggoo ak nag. Dem naa ba nag fi mu nekk man sàmm moderne lay def. Amatuma presque benn nagu ordinaire, amatuma ko. Ay busra laa yore ak ay neloore ak ay xar yoo xam ne xaru kii la, ay laadum la, dara du ci wëtt. Même béy yi importé la, béyu Niger la moo fi nekk ak béyu Tchad, yooyu ñoo fi nekk, dara du ci wëtt. Problème bi ma fi am nag mooy sécurité bi, parce que sàcc nañ fi samay béy, sàcc nañ fi samay nag. Vraiment sécurité bi moom problème la moom. Loolu daal mooy sunu sérieux problème moom, sécurité bi. Maa ngi yëngu ci càmm gi, maa ngi yëngu ci immobilier. Maa ngi def ay lotissement sax, di jaay ay terrain fii ci campement Ngeexoog, fu mel ne fii ñu nekk nii di commune Sindia ak commune Ngeexoog aussi, parce que am naa tool fii ci commune Sindia bi, am naa tool commune Ngeexoog. Mais sécurité bi daal vraiment moo nekk gën a nekk suñu problème nii actuellement, oui.
Léegi nag yi nga yor, ndax des fois da ngay faral di ko yóbbu ay compétition, lu si mel ne ay foire, wala da ngay faral di exposer si yenn centre d'exposition yu mag yi?
C'est que nag yi bu njëkk bu ay nagu ordinaire la woon. Dama gis foire yi vraiment ñuy exposé ay nag yu rafet. Après ma dugg ci jaay nagu ordinaire yi nga xam ne nagu Sénégal yi la yëpp, dama ko jaay, ma jënd ay nagu importé. Dama bëgg a yëngu nag fii mu ne ci foire yi, parce que dafa am sama benn xarit boo xam dama dëkk ak moom, mu tudd Abou Kane Sika Mbaam Mbaaw, moom moo géré Galoya. D'ailleurs xar yi ma yor ci moom laa ko jëlee, nag yi ma yor ci moom laa ko jëlee, qualité yi.
Ndax moo nga commencé dugg si wàllum nag yi nga xamante ne ay nag exporté la, ndax yaa ngi ciy sentir sa bopp par rapport ak revenu yi, wala pertement yi ñëw par rapport ak si li nga si dugal?
Ah, pour le moment moom amagul bénéfice moom, parce que da ngay jënd nag bu ndaw, da nga koy jënd lu si da nga koy jënd ay bu amee 2 at, paire bi yaa ngi koy jëndee 1 200 000 ngay jëndee paire bi. Li nga ciy am daal moom da nga am ay qualité yu baax, mais boo demee ba bëgg a jaayaat, prix bi nga ko jëndee woon sax dootoo ko mën a jaay, sëf nga dem ci foire yi. Waaw, mais mënoo ko jaay buus yi moom, parce que buus yi moom buñ ko mënuñu ko jënd. Loolu mooy suñu problème surtout nag, oui.
Léegi fii nii bëy yi nga xamante ne moom lañ fi gis, mooy ay bëy importé la. Moo tax nga choisir jënd ay bëy Tchad ak Nigéria, bàyyi bëy yi nga xamante ne ñoo nekk fii Sénégal?
Waaw, xam nga sunu béyu Sénégal yi moom, franchement man dama gis ni bari li woon naa ci lool, mais bu towee rek ci début année bi, bu ñu commencé lekk ñax mu tooy mi rek, dañu du ci bëri day dee, dañuy feebar. Loolu moo tax léegi may jënd béyu importé yi. Mais béyu importé yi aussi, problème bi ñu ci am, mënul wëtte ci sunu àll bi. Bu ñu wëttee rek dañu am problème. Dama préféré man garder ko ci biir tool bi, du génn tool bi, damay xont rek, damay jënd xont. Mais béy yi moom franchement maa ngi ciy génn, parce que paire bi maa ngi koy jaayee 150 000 te mu ngi jar, oui.
Donc prix bi mu ngi jar.
Waaw.
Léegi xari laadum yi ñu gis fii nii.
Waaw.
Ndax xar yi tamit da ngay faral di ko jaay wala da nga koy yor pour bànneex wala affaire yooyu?
Waaw, mën naa ni dama ko yor pour bànneex.
Waaw, xar yi dama ko yor pour bànneex quand même. Bu Tabaski jotee nii, mun nañ ci jaay, mun nañu wàññi xar yu góor yi jaay ko, waaw.
Ñu fay gis ay ginaar, xam affaire yooyu, ndax da nga yënguwaale aussi si wàllum poulailler?
Waaw, poulailler yàgg naa ci lool. Bi muy neex daanaa dugal ay 3000 ganaar par mois, mais léegi dem na ba boo dugalee sax 500 yi sax, boo ko dugalee pour mu jar problème la. Waaw, surtout nag actuellement ci feebaru mbas bi ñuy wax nii. Depuis mbas bi commencé, ganaar yi daan nañu ci 40, à partir de 45 jours, baana baana yi dañu doon ñëw jëndi si ganaar yi. Mais léegi baana baana yi dañoo am problème pour ñëw jëndi si. Fi mu nekk am naa fi ganaar yoo xam ne def na fi 3 mois, te ganaar musu fi def 2 mois. Loolu aussi suñu problème la.
Léegi ginaar yi kon maanaam bu fi yàggee da ngay am ay pertement.
Si, damay am ay pertement. Instant yi li ma dundal ganaar yi, lekk naa seen bénéfice, ñu ngi ci perte nii actuellement.
Tey jii boo doon xaar nguur gi dimbali la, si ban côté ngay bëgg mu indi ndimbalam par rapport ak métier bi nga xam ne yaa ngi koy def?
Bari na de, parce que aliment bétail bi vraiment buñ ñu ko wàññiloon moom dana baax trop. Aliment bi seer na, ngooñ mi seer na. Xoolal saaku ngooñ fi mu ne ñu ngi koy, saaku ngooñ fi mu ne ñu ngi koy jënde 4500. Damay dem bu Mbuur chargé fa sama oto indi. Léegi ñax mi quelconque laay jëlee ñax. Maa ngi jënde camion bi 350 000 laay jënde camion. Te xam nga nag yi nga gis nii, caaxaan yoru leen. Te àll bi amul sécurité guddi ak bëccëg nag moom, parce que àll bi moom amul benn sécurité moom franchement. Loolu soo sécurité bi moom mën war nañu cee dimbali moom.
Ndax mos ngaa dem si autorité yi fi nekk, comme lu si mel ne ay police wala gendarmerie, di def ay plainte si sàcc bi nga xamante ne ñu ngi koy sàcc fii, wala di leen def ay proposition de requête par rapport ak sécurité bi?
Luñ fi mos a sàcc rek, def naa sama plainte, déposé ko gendarmerie Ngeexoox. Maa ngi ak samay mention plainte yi ma def. Sàcc nañ fi ñaari yoon samay béy, sàcc nañ fi samay nag benn yoon. Boobu sax nekkuñu woon fii, ki sama kër lañ nekkoon. Bi ñu dañu daaneel miir bi, yóbbu nag yi. Après ñaar ñoo ci raw, yi ci des yëpp ñu gisaat leen. Ñu ngi leen fekk ñu denc leen ci benn miir kër gu eggul Gandigal. Foofu lañ fekk ñu denc leen.
Mais ndax mos nga si teg loxo kenn koo xamante ne da doon sàcc fii wala affaire yooyu?
Ki sàccoon béy yi moom, bi may plainte turam laa joxe woon, mais dafa daw. Mu ngi dëkkoon fii ka maa Ngeexoo, dafa daw génn Ngeexoo. Depuis lors nag waxatuñ ci dara, gisatuñ ko, waaw.
Donc boo amoon message boo xamante ne conseil xamante ne bëgg nga kaa jox si ñuy waaj a dugg si wàllum sàmm geeg élevage beeg yooyu, lan nga leen di conseil?
En tout cas sàmm moom, balaa nga ciy dugg, na nga seet sécurité bi baax a baax. Waaw, na nga seet sécurité bi baax a baax, nga def comme ni ma def fii nii, nga nangu cee def sa alal daal. Parce que fi mu nekk juróomi nit ñooy fanaan fii. Ñii dañuy fanaan ci kaw, ñii fanaan ci suuf. Ñi nekkee ci kaw, bu ñu gisee lu ñu xamul, ñu yee ñi nekk ci suuf. Oui, sécurité bi moom fii moom amul guddi, amul bëccëg. Fii moom vraiment sàcc yi dañ ñoo sonal moom, oui.
Léegi lan ngay tàggatoo?
Oui, li may tàggatoo mooy am na sama benn jarbaat boo xam ne mu ngi tudd Moussa Bayla, dëkk Bayax. Sama jarbaat la, nijaayam la. Dama koy tiitaroo, damay tiitaroo parce que man dama ko xam ci social, dama ko xam ci def lu baax. Vraiment dama koy tiitaroo bu baax a baax a baax, oui. Wóor yi nañ leen jàppale. Imaginel tey confinement bu amoon tey total, kon sama jur gi day dee fii de, parce que man il faut may dem Dakar di ñëw, mënul ñàkk, parce que jur gi ci sama poche bi la dund, te li ma koy dundalee Dakar laa koy jëlee. Loolu il faut ñu bàyyi ci xel bu baax. Te même da ngay yor sa facture ba pare, ñun ñu lay téye ci yoon bi. Oui, yooyu yëpp war nañ ko seetaat, oui.
Yegsi nga ci Bayax samay dëkkandoo.